Yàlla.
Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Seyduna Muhammad sangu sang yi, sant Sëriñ Tuubaa Mbakke mi tax nu tal ko. Ñuy kilifay diine yi ak kilifay aada yi, balu ñëpp ak bal ñëpp ak ci kore gii ñu jóge. Ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ah Mbakke, Yàlla na la Yàlla may wér. Li nga sembal sëñ Bamba, Yàlla na nga ko yeggale, nu ànd ko ak yow ak sa rakk yëpp. Noonu la ñuy siyaare xalif général ci réew mi yëpp, sa mbokk ma sëriñ Babacar Sy Mansour ak njaboot si Jaaji Maalik yëpp ak xalif général ci réew mi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu waxtu wee xat, waaye suñu cofeel ëpp na ci yéen, ndax yéenay réew mi, yéenay lislaam bi, yéenay diine ji, yéenay tariixa bi. Siyaare bu baax sunu wasila sëriñ Cheikh Mbacke Cheikh Abdoul Khadir, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér. Siyaar sunu sëriñ ba, sunu xarit ba, sunu soppe ba, kay maam Cheikh Anta tey di sëñ Modou Mamoun, di sëriñ Abo Mbakke xalifa Daaru Salaam, moom soxna May bintu Xaadimu Rasuul. Cheikh Abo, noo ngi ñaan Yàlla guddal sa fan wii, Yàlla la Yàlla may wér ba li nga yéene ci Daaru Salaam lépp nga mën koo def. Ñaanal soxna moomi Mbakke moom Cheikh Abdou Khadir sunu wasila ca Daaru Salaam ak njaboot gi yëpp. Tey nag sama ñaari doom yi dama am gan, moo tax ñu bàyyi studio bi mu liibar, muy Mamet Mbaye ak Cheikh Mbacké Mbuub. Tey ñi fi ñëw dañuy soppee Bougane, ndax ki leen yabal mooy ki réew mi dégg muy yëngu te yëngoom bépp jëm ci sëñ Bamba, muy sëriñ Cheikh Ndigal Sène borom Touba Njàmbur. Sëñ Bachirou Mbacké Cheikh Abdoul Khadir moo téye woon ci loxoom, téye ci loxol Bougane, boole leen. Mu def nag lu rëy. Lan la sëñ Cheikh Ndigal Sène def? Ku àndal ak sëñ Touba mënal ci jumaa yi, muy ubbi jumaa ju mag ca Touba Njàmbur, dajale mbooloo mi ñu war faa ñëw. Ah, loolu nag moo tax tey jëwriñam ji sëriñ Moustapha Sarr mi gedd lépp, foofu lépp moom jox Cheikh Ndigal Sène, ànd ak njaboot gi, lu mu jur jox ko, lu mu liggéey jox ko, waaye ànd ak sëñ Touba mel noonu, ndax sëñ Cheikh Ndigal Sène noonu la def Cheikh Ismaïla Diouf nooru laa. Kon bu ko Cheikh Moustapha Sarr defee nii rek, loolu rek la war a def. Ah, tey réew mi yëngu na. Sëñ Cheikh Ndigal Sène day kenn Cheikh Mahamadul Muntaxa, di kenn ci yoonu murid, di sag yëpp bëggal ko seen bopp, waaye mu ne sëñ Bamba dand rek ànd ak sëriñam bu baax ba Cheikh Ismaïla Diouf noorullah. Moo tax tey plateau bi nu toog nii war a waxtaan, waaye xam ngeen ni le 8 juin Italie jot nañu sëñ Modou Mbow maak Cheikh Mbacke Mbuub. Italie yëpp génn na waaj ko, waaye ci ak jamono beeg ni mel ren nag nañ ko defee woon daaw, ñu war koo defee noonu, waaye jël ndigal ci Cheikh Mamadou Muntaxa ak rakkam ju tedd ja sëñ Maam Mor bu Cheikh Amadou Mourtada. Sëñ Mor, noo ngi ñaan Mbàkke sa fan yu gudd. Lu fi Cheikh Mourtada bawoon rek sëñ Maam Mor yaatal nga ko, lu fi sëñ Mourtada bawoon sëñ Maam Mor yokku nga ko. Kon bu nit faatoo yoonu xam réew mokk ka dem moo baax, bitigil ndigaale bare kam bàyyee baax, li baax di baax baax dem bàyyi ku baax moo gën. Cheikh Mourtada dem na waaye bàyyi na fi ku baax. Sëñ Maam Mor, Yàlla na sa fan yu gudd Mbàkke. Li nga sembal Cheikh Amadou Mourtada Yàlla na nga ko yeggale. Europe yëpp jóg nañu, jam yaa bi Modou Mbow tubaarkalla, Cheikh Ñang ak gaa ñi ànd nañu tubaarkalla. La kaat daanu ci def émission bu rëy boo xam ne bi spécial Italie lay doon, Pentiwigo fan àndoon ak sa baay bu baax ba te nga yokk lépp. Xam ngeen ne fa tubaarkalla le 12 ñu nga jëm Mbuur kër sama baay tubaarkalla, sama baay Assane Ñang, sama maam Ibra Sinna di kenn ci réew mi, kenn ci diini, ànd ak Mbay Njaay Sam bu yàgg, ànd ak tarixa yi ci Mbuur jubóog ñëpp ñëpp du ko woote ca jàmm gën Mbuur. Tubaarkalla bis boobu nag danaa ko gën a saraa, danaa ci ñëw ànd koog waa Mbuur, sama baay Demba tubaarkalla ak waa Mbuur yëpp daañu ko ànd ak ñoom ak sunu baay Assane Ñang. Ah, incha Allah bu neexee Yàlla daañu ci defaat ay waxtaan.
Waaye sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaar Sarr.
Alhamdulillah. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Ablaye, ziar bu baax, di ziar mbokku Sénégal yëpp nag, di jël suñu ziar di ko teg ci loxo suñu Cheikh Ndigal. Xanaa dañuy jégalu sax ndax amoon naa yaakaar ne sax si sëñ Moustapha Ndour mi ngay démarré jëm ci sëñ Cerno. Balaa ñuy yaatal rek ñu xam loola ne ñun ay dongo dongo waat lañ.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Ndigal Sène, sëñ Moustapha mooy taawam ci wàllu leer yi, sëñ Baara tegu ci njaboot bi, noonu la demee. Su dee ci wàllu yoon bi, Seydina Aliou Faye moom Daaru Salaam Jaane mooy jawriñu seex yi yëpp. Ma ànd tey ak Serigne Moustapha Ndour Alxuraan, doon boroom xam-xam bu mag, doon ko sëñ Cheikh Ndigal Sène gërëm, woolu ko mu nekk Pout di fa jàngale Alxuraan, aju ci Seydina Aliou Ñing Murid Sadikh, doon jàmbaaru l'islam ci yoonu sëñ Cheikh Ndigal Sène. Ànd ak Serigne Thierno Ngom, kenn ci sëñ Cheikh Ndigal, moom it doon ko sëñ Cheikh Ndigal gërëm. Nga xam ne fépp fu sëñ Cheikh Ndigal Sène toog rek, micro central bi, loolu moom xam naa nga ñaanal ko ci.
Dinaa ko ci ñaanal.
Moom Moo ko yore.
moo ko yore. Dëgg la.
Doon it ko sëñ Cheikh Ndigal gërëm, woolu ko.
Dëgg la.
Ñoom ñoo féetee ci mbiru yu mel nii. Man nag dama doon ndawam boo xam ne moom ma baaxee, jagalewu ma di ma yónni diggante ma kilifa yi. Xëy na nag ànd nañ ak Sëñ Baye Fall Mbeng.
Walaay walaay, borom jam ñaajo.
Ànd ak sang bu tedd bi.
Kër Moussa.
Ak sëriñ Ousmane ak sëñ Mamadou Sène mii nga xam ne moom it ci jawriñu yoon bi lañ bokk.
Dëgg la.
Waaye li gën a njëkk gën a leeral daal mooy ñun moom ay dongo dongo waat lañ. Fi ñu féete sëñ bi daal mooy mu ñuy yónni.
Dëgg la.
Ñu doon
Te sëñ bi mi ngi invité ren, da ngeen a bugg, incha Allah bu neexee Yàlla Bugaan dana ñëw.
Walay.
Parce que Bugaan nag sëriñ bi waxoon na leen cofeel ci moom.
Walay ndeysaan. Incha Allahu rabbi, li ñu waral jeetaay bi fii mooy ubbitig juma ak Serigne Cheikh Ndigal Sène. Loolu nag laa bëggoon balaa ñuy def dara rek ñu jeebal kaddu gi Serigne Moustapha Ndour. Ubbitig juma jooju nag daa doon le 28 mai, muy aljuma ak tey bi su delsee. Sëñ bi ci woo waa Sénégal yëpp.
Dama bëgg nag bala ñuy dem ci sëñ Moustapha ñu indil ma sëñ Cheikh Ndigal Sène. Maar nañ ma indil élément, gis nga jàmbaar jàngoo. Jàmbaar jàngi noonu. Kii ah mooy borom njàmbur siin. Waaw, borom njàmbur siin a ngoog de. Maar nañ ma indil élément yi nga xam ni sëñ bi nga ci tool yi. Loolu dama leen mu gis nga gis nga ko. La ilaha illallah. Du ma sa morom yëpp ka ngay waxal la ko du morom da ngay def lu mu mën. Borom njàmbur siin. Cheikh Ismaïla Diouf Noorullah moo tibb teg ci loxoom. Cheikh Ndigal Sène séddale. Ñëpp sukk. Waa jàngoog moo mën ci ndigal, moo tax ñu tuddee ko Cheikh Ndigal. Jàmbaar jàngoog.
Lii ngay gis daf koo defar Sëñ Saaliw bu am ci ngërëm.
Lii sëñ Saliou Mbacké la ko defal.
Ànd koog Sëñ Ismaïla.
Est-ce que Sëñ Saliou la liggéey li ci xel ko.
Wallaay.
Laa ilaaha illallah. Gis nga mbooloo bi. Moom la président Ablaye Wade jëloon hélicoptère dem fekki ko. Ànd ak premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye. Ah, moo tax nu bëgg Bugaan mu dem chez moom mu ñëw. Le 28 incha Allah bi bu neexee Yàlla. Waaw waaw. Gis nga ko. Liggéey baa ngo. Maar nañ ma indil jumaa ji, indil ma jumaa ji. Indil ma jumaa ji. Waaw, nañ ma indil juma, waaw, jumaa jàngo. Jumaa ji noppi na. La ilaha illallah. Ji jumaa da jenn la. Ji waaye sëñ Bamba rek mën li. Jumaa jàngoog. Jumaa jàngi noonu. Biir baa ngi noonu. Mbooloo mu bari xaj na fa de. Lii de bu feesee mu doy sax. Waaw, lii la sëñ Cheikh Ndigal Sène def. Ku sa maam rafaat, ku sa sëriñ rafaat la jumaa faat waxtu waru la.
Mukk ci àdduna.
Jàmbaar jàngoo danaa dugg ak yéen it ci xam-xam ndax njabootam a koy jiite. Kon bi mu tabaxee jumaa ji indi na njabootam ci xam-xam bañ mën koo saytu. Looloo neex sëñ Bamba. Jàmbaari njaabur si ngoog. Xanaa li ay naari marocain ñoo ko liggéey wala? La ilaha illallah. Gis ngeen ko, Léegi nag sëñ Thierno, ñu bàyyi la kàddu gi.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdoulaye Mbaye Peex, ñu ngi lay ziar, di ziare waa Télé Sen TV yëpp, mbaat ñu ne waa groupe des médias, ci njiital ki nga xam ne mooy Alaaji Bougane, mbaat ñu ne président Bougane. Di sant ko gërëm itam te ñaanal sëñ Cheikh Ndigal mu yàgg ci lool te ànd ak mook njabootam mboolee seen ci njiital Cheikh Moussa Karim wa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène ak seeni rak yëpp yu góor ak yu jigéen. Di leen ñaanal gudd fan ak liggéeyal sëriñ bu seen xol sedd guy. Bu loolu wéyee nag, ñu ngi nuyu njaboot bi yëpp nga xam ne ndigal yëpp doon dongo bu ñu jëkk xat-xatu waajtaay yi mënu fee teew, mu yebal ñu ci ndigalu sëriñ bi, ñu ñëw teewal ko fi. Ñu ngi jaar itam au passage di nuyu Alaaji Baara mi nga xam ne moo nekkal sëñ Cheikh Ndigal fii ci Ndakaaru, moom itam di ko ziyaar bu baax te di ko ñaanal ci ndigalu magam ba muy Cheikh Moussa al Karim. Bon, ubbiteg jumaa ji, comme niñ ko waxee rek, moo ñu fi tax a teew tey. Mu doon jumaa joo xam ni, dégg nga ni nga ko waxee léegi, nee nga jenn la. Sëñ Tuubaa nag léppam de di lu ci nekk jenn la. Lépp loo xam ne rek ci moom la bokk te bokk ci coobareem, boo ko tànnee teg ko rek day doon jenn ci lenn lu bari, ndax moom Yàlla da koy jagleel mboolee seen lu baax te am njëriñ, mu ngab ko ci loxoom di ko séddale. Kum ci séddale nag ak lu mu mën a toll rek am nga ab jenn. Moo tax bu Ablaye Mbaye Peex ne jumaa ji jenn la, tekkiwul xëy na mu gën a rëy ci réew mi, mbat mu dàq fi, mbat mu gën fi, waaye jenn la ci lenn Sëriñ Tuubaa yi. Bon, sëñ Cheikh Ndigal ak i taalibeem ci ndigalu si Ismaïla ñoo ko liggéey ci diirug 4 at. Ubbite gi nekk le 28 ni ñu ko waxee léegi. Sëñ Cheikh Ndigal di ci woo ñëpp, di ci woo njaboot bi yëpp, di ci jiital nag xalif généraux yi ci réew mi, waaye rawatina Cheikh Bachir ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall, maanaam ak njabootam yëpp.
Mouhamadul Muntaxa
Waaye bàyyiwul benn tariixa ci réew mi, bàyyiwul kenn ci réew mi. Waaye itam di ci woo itam son excellence monsieur le président de la république.
Dëgg la.
Ak mboolee seen njabootam ak gouvernement bi yëpp. Waaye parti opposition yi yëpp itam ñu ngi leen ci woo, ndax ubbiteg juma mooy ñaanal réew. Te ki yor réew ak ñi bëgg a yor réew ñëpp jàmm lañ bëgg ca réew ja.
Képp ca réew ma.
Te képp ku fa teew, incha allahu, taataan ca julli ja, taataan ca ñaan ya, lépp loo bëgg te muy jàmm ci réew mi, suñu borom mën na la koo defal. Bon, maam Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex, dañuy gàttal foofu kàddu gi.
Waaw, damay ñëw ci sëñ Moustapha.
Dellusiwaat ci ñun.
Mu ñëw ci jumaa ji, tubaarkalla, ak xam-xam, ndax njabootu sëriñ bi ak jumaa ji ak sëñ bi nan la yare njabootam ci xam-xam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ورضي الله عن شيخ الشيوخ الشيخ الأكبر الذي جدد دين الإسلام بعد العفاء وبعد ما رحنه قوم عند نشارة، وجاهد معه واجتهد حتى غلبهم وفك الله على يده ميتة دين الإسلام، ألا وهو شيخ أحمد بامبا خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى قدوتنا وقائدنا وهو فريد لدهره وحيد لعصره، ألا وهو مام شيخ إبراهيم فال باب المريدين والمريدات ومن اقتفى بآثارهما إلى يوم الدين. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Abdoulaye Mbaye, ñu ngi lay delloo nuyoo, waaye di la nuyu, waaye di yëkkati am nuyoo tamit di ko teg ci sa loxo ngir nga jottalil ñu ko mboolem waa kër gi, li ko dalee ci Alaaji Bugaan ak mboolem ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo nekk ci kër gi di ko jàppale ci liggéey bi. Moo xam ña nekk régie la, moo xam ña nga xamante dañoo nekk ci maanaam caméra yi, moo xam technicien yi, fu ci waaye mën a nekk rek, jël nañ am nuyoo teg ko ci sa loxo. Di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Muntaqa, suñu borom yàggal ko fi te Yàlla yokk ko wér. Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ñaanal ki nga xamante ni mooy Sëriñ Cheikh Ndigal Sène, Seexu Murabbi, Yàlla suñu borom gën ko fa yàggal lool te yàlla ko wér. Di ko ñaanal sëriñ Ismaïla Diouf Nurullahi sangam. Waaye di ziyaare mboolem njabootu sëriñ Cheikh Ndigal ci njiital Cheikh Moustapha al Karim. Tabaarakallahu, mu mel ni nuyoo bi moom dañ koy yemale foofu rek. Maanaam doy loolu li ci sëñ Moustapha Sarr wax ak sëriñ Thierno. Ñoom ñaar ñii rek mënoon nañoo yor waxtaan wi, ndax kenn ku ci nekk sëriñ bi moo la yaral boppam, li nekk ci yow sëriñ bi moo ko def ci yow, wóolu la wóolu gu toll nii fu mu war a dem te mënu faa dem mën na la faa yebal. Muy sëñ Moustapha Sarr mii, maanaam muy sëñ Thierno mii, di nuyu sëriñ Baye Fall ak sëñ Ousmane ak sëñ Modou mii. Sëñ Ablaye, laaj nga lu am solo, muy sëriñ bi ak njabootam ci wàllu xam-xam. Néegu yàlla bu toll nii, nitu yàlla ku toll nii, taxawal ko ci xeet wu toll ni xeetu séeréer, maanaam war nañoo laaj ba xam am nañ xam-xam bu ko jiite.
Dëgg la, foofu laa bëggoon a dégg.
Waaye njëkk may ñëw foofu rek, néeg bii dafa am néeg bu ko jiitu, muy néegub Cheikh Ismaïla Diouf Nuurullah. Néeg boobu yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam moo ko njëkk rëddal sëñ Ismaïla. Ba mu ci noppee sëñ Tuubaa moo rëddaat rëddum ñaareel bi.
Ci baati.
Ba mu rëddaatee rëddum ñaareel bi, sëñ Cheikh Ndigal moo nett li ñu dégg. Mu ne sëñ Ismaïla da ko wax ni jumaa ji yaatu na. Mu ne ko yaatu na, waaye dinaa yebal ku ko liggéey. Ne ko yéen xeetu séeréer seenu yëkkati ko def naa ko ci jumaa ji. Bu jumaa ji yëkkati ko ngeen yëkkati ko dootu leen daanu. Bu ngeen seetaanee jumaa ji mu daanu da ngeen daanu te dootu leen jóg.
Yéen xeetu séeréer.
Seenu yëkkati ko la ko sëñ Tuubaa wax.
Jumaa Daaru Salaam.
Def naa ko ci jumaa ji.
La ilaha illallah.
Bu jumaa ji yëkkati ko ngeen yëkkati ko dootu leen daanu. Bu jumaa ji daanoo ngeen daanu dootu leen jóg. Te xam nga gannaaw Makka ak Madina ak Baytul Maqdis, Tuubaa ak Njaaréem la. Tuubaa ak Njaaréem wàccuwaay bi ñu am ci maanaam Makka ak Madina, jumaa ji nga xam mooy jumaa sëñ Ismaïla ak ju sëñ Cheikh Ndigal, wàccuwaay boobu la ñu am ci xeetu séeréer ci biir yoonu murid. Ndax maanaam xeetu séeréer dégguñu ci ñaari jumaa yu toll nii.
Mukk ci àdduna.
La ilaha illallah. Dégg naa dëgg.
Ba loolu amee, sëñ Cheikh Ndigal moo jël engagement ne ko man maay liggéey jumaa ji. Liggéey jumaa ji ci 290 millions yoo xamante ne moom ak i taalibeem bindu lettre benn état, ñaanul ndimbal fenn.
Mukk.
Di bay, maanaam taalibe yi di bay, ñu di ci def ba jumaa ji àgg mu jébbal sëñ Ismaïla caabi yi. Keroog la ko sëñ Ismaïla wax ni sëñ Tuubaa damaa waxoon dinaa yebal ku ko liggéey, ndikete yow la.
La jàppale ci liggéey bi.
Ne ko bis ni ki tey àgg nga ci yàlla rek te di nga xam dara. Ci la ko jox ndigal nag ngir mu taxawal jumaa ji. Sëriñ Cheikh Ndigal doon jëmm joo xamante ne nii boo ko bëggee xam dañ la wax ne laaj ko alquran. Boo laajee alquran kan mooy sëñ Cheikh Ndigal, dañ la wax kan mooy sëñ Cheikh Ndigal. Sëñ Cheikh Ndigal mooy li yàlla suñu borom wax ni wa jaa rajulun min aqsal madinat yas'a qaala yaa qawmi ittabi'ul mursalin. Sëñ Ismaïla lañ yebal ci xeetu séeréer, ndax alquran dafa ne wala kulli qawmin haadin. Xeet wu nekk yàlla dina yebal ci seen biir koo xamante ne mooy doon seen guide di leen guidé. Cheikhuna al Xadim ñëw fi woote wooteem bu siiw bi nga xamante ne daj na àdduna. Yaa ahlal barri yaa ahlal barri ujuuli bari bari saxaay. Xeet yëpp wuyu si, ñëpp defar leen. Am fu mu dese muy ci xeetu séeréer. Ba yàlla nammee nag mbir mi am, da koo jaarale ci Seydina Muhammad, mu ñëw ci Sëñ Tuubaa, mu ñëw ci Cheikh Ismaïla Diouf Nurullahi, mu dëppoog woote Baye Moussa Ka ba mu woote woon. Baye Moussa Ka dafa woote woon wax ni la dale fii ba weesu siin, neel mboolem gelwaar yama fa seen, bu yeboo di Juuf bu yeboo di seen, nañ wuy si Ahmadou Mbacké.
La ilaha illallah. Ñëw nañu.
Bu yeboo di Juuf, Bu yeboo di seen.
bu yeboo di seen.
Bu yeboo di Juuf mooy Serigne Ismaïla Diouf Nuurullah. Bu yeboo di seen mooy Serigne Cheikh Ndigal Sène. Boo waxoon ne bu yeboo di seen, bu yeboo di Juuf, ñu ne du ñoom, waaye ki war a jiitu moom la jiital. Kooku ñëw nag doon nuurul hidayati wal irfaani qad sharaqat yaa ahla séeréer lakum fadlun wa ni'matun.
La ilaha illallah.
Wali zawi diini min Ismaila ju sarfun nuurun min allahi yahdina li jannaat. Mu dëppoog li Baye Moussa Ka waxoon ne Sëñ Tuubaa wàcc na, ñu ne ko ah, mu ne ko àll kër jaam ak gor, ceddoog sëriñ, buur ak i dag, bokk ki jaambur, ñépp a jag. Daal di ko jaaraama daam ci xarnu bi. Sëñ Tuubaa àll kër, jaam ak gor, ceddoog sëriñ, buur ak i dag, bokk ki jaambur, ñépp la defar.
La ilaha illallah.
Sëñ Cheikh Ndigal nag ñëw ci làng gi, wuy di sëñ Ismaïla Diouf Nurullahi. Ba mu tabaxee jumaa ji, sëñ Ismaïla jox ko ndigal ngir mu taxawal jumaa ji.
Mu taxawal ko ci diir bu gàtt, Cheikh Moustapha Al Karim jiite liggéey bi. Ci diggante maanaam 4 at rek ci lañ liggéey jumaa ji. Liggéey bu yéeme boo xamante ne nii kenn mënu la ko wax. 28 weer la jumaa ji am. Lépp lu ci war a doon wàllu maçon ni maanaam àgg na. Maçon amatul lu mu liggéey.
Gis nga, doy na rek.
Waaw.
Ci li nga indi ci xeetu séeréer. Nuyoo bi nga nuyoo ci arab. Tey kuy doomi soxna toog fa nga toog, li nga junj leer na ci boppam. Xam ni xeetu séeréer, sëriñ bi def na ci lu ne. Cheikh Ismaïla Diouf ak sëñ Cheikh Ndigal Sène ak mbokkam ma Buur Siin jaayante ba mu jaayante woon sëñ Bamba, da ngay wan ni xeetu séeréer lu nekk am na ca. Waaye sëñ Thierno, dama bëgg nag nga dugal ma tuuti ci séeréer jokkanjal.
Sëñ Abdoulaye Mbaye Peex, i santa roog a paax.
Waaw kay bàyyi.
Njul ano tuleerum Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, njoka a njal sëñ Tuubaa fa maam Cheikh Rafal Babul Mouridine. Ndaa itam ngidma to njebalata a qoox in to yeesluwatayo no xooytole Cheikh Ismaila Diouf Nourou lay xooyitna a xooytitin Darou Salam no mbin Madiop Sereer. Sëñ Cheikh Ndigal a inooro Njambur a dabkin a cooɗin xooxum, a cooɗale xoox ken sereer we fop, bo xan i mbaago moof bo jumaay fa mbod nene a jaltel million 600, 600 millions francs CFA. Sereer we mbokatin, ngote o lettre a mbinin Arabie Saoudi, ngote lettre a mbinin Maroc, ngote o lettre a mbinin Tunisie, ngooyte ndimbal no maad, ngooyte dara. A refange o xene xoox, o xene jiku naak, o xene jiku fambe, o xene jiku basaab, o xene jiku aareer, o xene roxondu fi te, o xene faalik no liɓ a fi te. Sereer we mbokatan, a mbokatan, a mbokatan ba tabaxu jumaay fane na xa kiid fa naxaq soom. Le 7 février 2014 te jumaane Cheikh Ismaïla inooru Darou Salam mbin Madiop Sereer, a gara teg ɓil eetaan te ref pose première pierre. A leya sëñ Cheikh Ndigal a o ci'angaam ndigal xam watin na xales fi'na jumaay fane, yaam roog te lay axama o ƴutanga na jumaay Darou Salam Kamadou fato ɓisan, fato fi'anaam a ndok roog o Njambur Siin. A leyna fat xat xaalis a qooq a xup te. Sëñ Cheikh Ndigal a na ci'aam, xaƴaam fo taalibe xe i tabax na to o far no ñaan, o farangan no ñaan xan ta yooɓ. A qool 20 fa a qool ɓet fo tadik jumaay fane jalel te dara ka jalateena te jege, te ref ñaar fa kiid fa ɗak fa a qool a naxaq te o maçon a liggéeyun te pare. A karo ke, moquette ke, ke teguna te taxa ta fi fa kiid fa naxaq te ƴut fagun faak a waralo wekit. Roog a fi dogalum ke na layel corona jeg no saax le, jumaay fane wektatan a xaƴel bo ren. Sëñ Cheikh Ndigal a wektan a xooya te fop. Abdoulaye Mbaye Peex.
Jokanjal.
Jokanjal.
Xam nga lu toll nii li mu wax, bindul Arabie Saoudi, bindul gouvernement, lu toll ci 600 millions et quelque nga bay sa bisaab, bay sa gerte, bay say arène, ànd ko sa taalibe ba mu yegg. Lii mooy juma. Mu ñëw ci fii Covid bi toll ak feebar bi ak li ci xew lépp, te teewul 600 millions mën a génn, juma mën a noppi. Liggéeyal sëñ Tuubaa rek ko mën. Du loolu nga wax?
Loolu laa wax de. Dégg nga séeréer de.
Waaw, sëñ Moustapha. Kon nag bala may ñëw ci sëriñ bi, Cheikh Mbacke Mbuub yegg si na ci kan da dugg, waaye bala may ñëw ci séeréer bi, bala may ñëw ci sëñ Moustapha, kon looluy dolli kon ci njaboot geeg xam-xam.
Waaw, maa ngi woon ci loolu. Maanaam ki nga xamante ne ni mooy taawu Serigne Cheikh Ndigal Sène di Cheikh Moustapha Al Karim, da ko yëkkati woon jox ko Cheikh Ismaïla. Cheikh Ismaïla téye ko, boole ko Serigne Khadim, moom jébbal leen Serigne Saliou Mbacké.
Kay bàyyi foofu laa bëgg a dégg.
Serigne Saliou def ci ñoom la muy def ci ñoom, delloowaat ko Serigne Ismaïla, xamal ko ñaar ñi lu manqué ci ñoom ci man la manqué.
Kon ne dara manqué.
Muy sëñ Khadim ak Moustapha. Khadim ak Moustapha laa la wax.
Khadim ak Moustapha.
Waaw.
Lañ jox sëñ Saliou.
Taawu sëñ Ismaïla ak taawu sëñ Cheikh Ndigal.
Ñoom ñaar lañu boole jox sëñ Saliou.
Waaw. Moom leen dellu sëñ Ismaïla téyaat sëñ Moustapha, maanaam ba xëy jébbalaat ko sëñ Cheikh Ndigal. Sëñ Cheikh Ndigal jël ko, yiwi ko, teg ko ci wetam, boole ko soxna Jaara doomam.
Doomu sëñ Ismaïla.
Doomu sëñ Ismaïla. Keroog ba ñuy teg xeer bii, keroog la sëñ Moustapha mottali tafsiru alquran am.
La ilaha illallah.
Tafsir alquran min fatiha ila suratu naas. Léeg-léeg nga ne min al baqara ila naas, fatiha bokkul. Fatiha ca kaw la jóge ba naas yi. Ba nit ñi xam ni kii de jàng na xam-xam yi mu war a jàng yépp. Jàng na fiq, jàng na li nga xamante ne mooy luxa, jàng na li nga xamante ne mooy naxu, jàng mantiq, jàng bayaan, jàng usul, ah, Mboolem arood ak lépp lu xaw xamante doomu soxna da ko war a yittewoo, Cheikh Moustapha jàng na ko ba tafsir alquran keroog ci maanaam bis bi nga xam moom la ñuy def pose première pierre bi, keroog la mottali loolu. Sëñ Baara rakkam taxaw tabaarakallaahu jël sooratu Kahfi firi ko ci olof nit ñi dégg, mu firi ko ci français nit ñi dégg, mu firi ko ci séeréer ñëpp dégg. Doomi sëñ Cheikh Ndigal yi ñëpp ay xaafis lañu.
Dëgg la.
Fu mu toll nii tey lu mu gàtt gàtt am na 18 doom yoo xamante yu jigéen, kenn ku ne bind na kaamil alxuraan.
Bind kaamil.
Kooku war naa tabax jumaa.
Ñu góor ñi tamit noonu lañ demee. Sëñ yaaram bi nga xam ni fu mu toll nii tey maanaam mooy naafile ci jàkkay sëñ Cheikh Ndigal ji weeru koor wi, ak sëriñ Babacar ak sëñ Ismaïla, sëñ yaaram ba muy tàmbalee naafile 16 at la am.
Naafila bi ak ñaar kaamil.
La ilaha illallah.
Tàmbalee naafile kaamil mook sëñ Babacar fekk si ko ba ren sëñ soxee bu fekk si leen.
Ñett.
Nga xam ni koor gi fu mu amee 23 fan, 2 fan ak ñeent, kaamil ba jeex na.
Ca.
Sëñ Cheikh Ndigal doon jëmm joo xamante ne nii boo fa demee da ngay waaru ci Yàlla. Waxtu julli wu mu julli nga gis njabootam toog, rawatina bu dee timis. Bu jullee timis balaa génn ji julli ji gee, njabootam ci ginnaaw la ñu toog jàng ak kaamil alxuraan, jàng xat mu bu door jóg julli ji gee.
Timis bu jot ñu jàng ko mu doog a julli jigéen.
Timis bu jot. Te bokkul ak kaamil yi ñuy def par ajjuma, bokkul ak kaamil yi ñuy def maanaam ci jàkka ji ci njiital sëñ Aliou imam wala sëñ Baara imam. Kon sëñ Cheikh Ndigal moom xam-xam ci moom la dëkk.
Dëgg la, nangu naa.
Waaye it moom li muy bëgg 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 xam-xam, maanaam dafa jël ak taalibe jiital.
Jiital ko. Ca.
Mooy dëgg.
Moom taalibe la jiital. Ndax moom li nga xamante ni moom la sëñ Baara Jumaa wax barki démb rek, ba mu liggéey la sëñ Ismaïla étage am bii, ba sëñ Ismaïla ñëw ubbi si ko, xool kër gi ba xolam sedd, da ko wax ne fas leen lu ngeen bëgg, ma ñaan ko Yàlla suñu borom mu def ko.
Ca.
Mu ne gaa yi fas leen ak taalibe.
La ilaha illallah.
Sëñ Cheikh Ndigal li fas leen ak taalibe ca la lépp ne boo ko amee, boo ko yoree, loo bëgg am ko.
Ak taalibe, ngir xam na ni taalibe mooy lépp, te leen lépp ne.
Ca.
Kon nag muy noonu. Kon bu dee wàllu xam-xam moom foofu tabaarakallaahu suñu xel dal na ci. Ndax maanaam ba fu mu toll nii sëñ Ismaïla mi nga xamante ne sëñ Ismaïla seen jumaam ja nekk Touba moom moo koy jiite.
Kon nag day firnde ni ki defar jumaa ji, laata moo defar jumaa, njabootam jàngal na leen ba ñu mën a yor jumaa ji. Léegi nag damay ñëw ci jëwriñ sëñ Moustapha, yow looy soññi jëwriñ yeeg ci turu ñi nga war a wax ak nan la sëñ bi bëggee bis bi ñu saytoo ko noonu.
Ndeysaan. Ah, ñoo ngi santaat bu baax. Di bëgg nag ci góor Yàlla yi ma àndal. Wax dëgg ñoom moom waxtaan ji. Ndax wax naa ne yoon bi sëñ bi daa jël ku nekk mu am fu mu ko féetale. Góor Yàlla yi ñoo waroon motale lépp. Waaye sëñ Ablaye, balaa ñuy ñëw ci loolu, bugg nañoo am tuuti lu ñuy yeete. Defe naa gis nga léegi sëñ Cheikh Ndigal bi nga ko laajee ci tool yi. Gis nga léegi bi ñu laajee sëñ Cheikh Ndigal ci jumaa ji. Defe naa loolu mooy xaqiqa ak sariha. Muy liggéey ak jaamu Yàlla. Mu doon loo xam ne nag Sénégal yëpp suñ ci dawoon jëm, coow bii di am ci réew mi dana jeex.
Dëgg la.
Ndax nee nañ 600 million lañ ci dugal. Ñu ciy sant président de la république it ci kaddu Sëñ Cheikh Ndigal. Ndax moom daf ci amoon yéene. Waaye Sëñ Cheikh Ndigal daf ko waxoon ne jumaay Sëñ Ismaïla dafa doonoon ndigal boo xam ne dafa bare ko ci Yàlla, jaar ci Sëñ Tuuba wàcc ci moom. Ñaareelu jumaa Sëñ si Ismaïla teggoon ma ko, muy doon ñaareelu jumaa joo xam ne ndigal la. Te lépp ñu waxoon ko ne xaalisu mbéy na ci ëpp. Te ma bëggoon xeetu séeréer feeñ ci ndax dañ ko digaloon. Waaye barkelu ci rek. Loolu ku dut gor doonoo ku doylu.
Bu la président ne bàyyil ma tabax ko, nga ne ko def ko.
Soo toogee président, te président it boobu yéene bu mot, ndax ku xam président Macky moom xanaa leneen loo koy seere it nekkul ñàkk a bëgg kër diine yi.
Dëgg la.
Kër diine yi yëpp foo dem gis fa loxoom.
Waaye sëñ bi ni bàyyil ma bay.
Waaw, waaye sëñ bi ne ko bëgg naa nga barkelu ci, waaye lii ëpp nag dama bëgg nga bay ma mbooloo mi liggéeyi. Jumaa si Ismaïla maa ngi ko liggéey ci 300 million. Président ne ko loolu noo ko defee Sëñ Cheikh Ndigal? Mu ne saa suñ béyee ba nawet gëne rek amul lenn luñ ciy utiliser lu dul tabax l'islam. Te man damaa doon borom mbooloo, saa suñ béyee suñ dajalee benn guddi kese dañuy dajale mot 60 million ci xaalisu mbéy.
Te
Kon ñoo ngi soñu Sénégal nañ liggéeyi.
waaw, nañu liggéey.
Gis nga liggéey gii
Loolu de borom kër gi loolu la wax.
li gis sëñ Ablaye, Liggéey gi Sëñ Cheikh Ndigal nekk, suñ si nekkee danañ noppalu, noppal président, noppal askan bi yëpp.
Boo gëm sa bopp mooy nga liggéey. Dëgg la, nañ liggéey.
Waaye nekkul ne dangay jàng rek boo am sa maîtrise ñëw déposé naan dama bëgg président wutal ma liggéey. Gis nga al baa ngi fi Casamance ak Koumpentoum fu nekk. Soo demee Casamance, Sëñ Cheikh Ndigal ay àll la fa am, samp fay daara, ñu fay liggéey ay millions. Daara yi nga gis lii jumaay la, waaye soo waroon tey Sénégal 10 kilomètres yoo dox fekk fa daara joo xam ne jàkka ju ñu karole mu am ay ventilo, am lépp, daara ji ñu tabax ko kees ko, lépp luy am kër sëriñ mu am fa. Sëñ Cheikh Ndigal ko tabax ak njabootam. Bu 14 régions yi yëpp ak département yëpp ak communes yi yëpp, noonu la ko Sëñ Cheikh Ndigal liggéeyee, te lépp ci xaalisu mbéy.
Tubaarkalla, loolu lii nag la ñëpp war a dégg.
Waaw. Gis nga tool yi bi Sëñ Saliou di woote Xelkom, di woo Sëñ Ismaïla, Sëñ Ismaïla di woo Sëñ Cheikh Ndigal, Sëñ Cheikh Ndigal ne dootuma bokk ak Sëñ Ismaïla naaj bi, ànd ak mbooloo mi Xelkom la Sëñ Cheikh Ndigal njëkkal liggéey Xelkom, loo xam ne ñëpp dañoo ñëw si Sëñ Moustapha Bassirou ne ko Sëñ Cheikh Ndigal de liggéey bi muy liggéeyati nekkatul neen ngir liggéey bi am doole.
La ilaha illallah.
Gis ngeen ko.
Gis ngeen ko, liggéey baa ngi.
Dañuy fanaan di liggéey, di yendo di liggéey.
Liggéey.
Waaw, soo bayee ko ci, waaw, soo bayee ko ci liggéey boobu, gis ngeen ko, nga xam ne ñun dara dara ci caaxaan, liggéey rek.
Liggéey baa ngi nii. Dëgg la, dëgg la.
La gis nga teraanga moom ku ko bugg te nangu woo liggéey du sotti.
Dëgg la.
Waaw.
Daal ku ko bëgg.
Faw nga nangu liggéey.
Dëgg la.
Loolu nag Sëñ Cheikh Ndigal waxu ko, def ko wone.
Dëgg la.
Soo demee Koumpentoum, loolu la fay def.
Dëgg la.
Nga dem Mbuubeen, mooy fi région Kaffrine, loolu la fay def. Nga dem Koumpentoum, loolu la fay def.
Tubaarkàlla, sëñ Moustapha, maa ngi dellu si Cheikh Mbacke Mbow. Gis dégg nga lii de, te kii ñii ñëw tey dañuy soppe borom kër gi Bugaan. Démb sëriñ bi moo ma wol boppam ni ma waxal Bugaan na ñëw. Yeble wu ma nag fenn, ci yéen laa yeble, ndax moom li mu gëm mooy ñi sëñ Moussa Sarr wax, liggéey ak jaamu Yàlla.
Loolu sax Alaaji jëla Sëriñ Tuubaa samp yoon wi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jéggalu retard bi ak embouteillage bi, waaye lii Sëriñ Cheikh Ndigal seen nekk, borom Njàmbur siin, jële ko ci jëwriñam Sëriñ Ismaïla Diouf, borom Daaru Salaam Kadam. Koo kamat kooku la mu nekk mooy li sëriñ bi bind, mooy liggéey ak jaamu Yàlla, al xidma wala ibada. Te maam Cheikh Ibrahima Fall Babou mi nga xam ne mooy seen delluwaay, ci loolu la ma ne góor Yàlla yi. Li mu wax bàyyi tere yi, maanaam moo ko téere yi, sëñ bi nee na bàyyi tere yi ko gën. Kon maam Cheikh dafa sóobu ci yoon liggéey. Kon képp koo xamante ni yaa ngi ci ab liggéeyam, boo ràññu ko ci liggéey ak jaamu Yàlla, du bett kenn. Li mu wax léegi ni leeram yépp mokk nañ alxuraan, ba ci am na doomam boo xam ne daf ko may benn seexam, laata muy dem bind na kaamil alxuraan yóbbaale. Loolu kon dafay soññe boo xamante day wan ne mbir mi du folklore, yoon wi du nekk ci lu la neex. Yoon wi mooy sax ci li Sëriñ Tuubaa digle woon, ni mu fetli woon li su lay andi woon, muy lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnata wal xara wa inni ahmadu, mooy fettali sunna. Sunna nag ni ñu koy fettalee mooy sax ci liggéey ak jaamu Yàlla alay Ibrahima.
Tubaarkàlla Cheikh, xam nga nag sànq da ngaa yéex a ñëw, mais ubbee naa 8 juin.
Macha Allah.
Ci ñoom sëñ Modou Mbow. Jokko bi mu jokko ñun ñi ci turu sëñ Mam Mor ak Cheikh Mamadou Mountakha, ak nan lañ ko war a defee ak émission bu mag biñ ciy waajal.
Incha Allah.
La kaat kon nu ñu ko nar a defee.
Waaw, Alaaji Ablaye la baax, ndax dafay bis boo xam ne bis bu am wàccuwaay ci yoonu murit, ndax tubaab yi li nga koy wax bu seen pexe juboon kon kenn dootu wax ashhadu an laa ilaaha ashhadu anna muhammadu rasulullah. Kon ñu dem ba ca suuf si nga xam ne mooy Italie, Vatican nekk fa, nga xamante ne mooy barab bi gën a mag ci jaamukaay Yàlla dina chrétien. Ñu laamisoo ba am fa bis boo xam ne moom la ñu jëkk a jagleel Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimu Musaa ci suuf si Italie, ren di 21eelu jotaay ak benn. Jëmm ja nga xamante ne moom moo ko décrété, muy meeru dëkk ba, muy Faustino Gatta, Serigne Touba fay na ko ci pas-pasam, ndax toog naa mu wax ne kat moom chrétien la, te waaye bur woon njabootu Serigne Touba mën naa dund ba dee du dem ci Vatican, ndax bi sëñ Mamour dem Vatican ci la ko yóbbaale. Kon moom lam lebal Serigne Touba ci décrété bis boo xam ne dañ koy jëmmal Serigne Touba, sëñ Mourtada sàkk ko ci moom, Serigne Touba fekk na ko ci pas-pasam fay.
Waaw, Modou Mbow dafa wax ni itam italien yi tey ñu ngi lay seetaan. Tey sunu jigéen Mbayang Ndaw ma nga ba Sowet di nu seetaan. Waaye xam nga nag lii nu sol, soxna Faat Mbacké Niass, tubaarkàlla, kenn la ci nun. Moom mooy moom la Cheikh Mat Baara jóge woon Poroxaan, moom sëñ Fallu doon sëñ Bamba, dem fekk ko këram siyaare ji ko, muy woog njabootam gépp. Sëñ Cheikh Modou Lamine Baara defal na loolu Faat Mbacké Niass. Waaye italien yi nag loolu leen war a wax tey, ndax ñi nga leen di déglu.
Sa.
Stiamo preparando questa bellissima giornata che abbiamo già iniziato il 25, che è il giorno della liberazione dell'Italia. Vi chiamiamo tutti proprio insieme a festeggiare, a commemorare nella pietà, nell'adorazione del Signore, nella lettura del Corano, la giornata dedicata a Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Moustapha, che è l'8 giugno. Quest'anno è giunto la 21ª edizione. Aspettiamo tutti a Pontevico, inshallah. Faremo tutto in modo virtuale, perché visto che la pandemia che sta proprio mettendo a ginocchio il mondo intero, tutto si farà proprio sull'internet, lo potremo seguire insieme su A2I. Kon mbokk yi, woote baa ngo. Alaaji Ablaye, maa ngi jeexale ñaari kàddu yu am solo, mooy lii ma sol Alaaji Alsaan Mbay di sa doom, sa jarbaat, di nit ku baax, moo ñëw bërki dem mu def fi taranga, joxe ñaari billet Makka. Cheikh Sarr ak Alima Ndione woo ma këram, ma dem mu terale ma lii, teg ci xaalis bu baree baree bare.
Dëgg la,
Mbaxana mi Souleymane Diba, centre commercial marché Tilène moo ma ko jox. Kon bu sa ab jàmbur defee teraanga nga sant ko, bu sa mbokk defee nga wax ko.
Moom laay wax, moom Nasiru Tàmb. Dama leen ni bu ñu nun ñoom la ñu war di wax lu baax.
Dëgg la.
Bu ñu jëlee suñuy doom ba noppi, Nasiru nga gis li muy def Daaru Musti.
Bilaay barke Cheikh Khadim.
Tubaarkal Alsaan Mbay ñëw fii def fii teraanga te lu jur leen, te bu ko jàmbur defee nga wax ko, sa mbokk def ko nga wax nga noppi, da ngaa iñaan.
Dëgg la, valeur 10 million la génne, ñaari billet Makka ak teral ña fa ne woon ñëpp. Kon loolu mooy teraanga, ñu ko ci sant baax, di dellu si waat ci waa kër Sëñ Cheikh Ndigal, ndax yéen kër wane ngeen yoon xaj ngeen. Kon nag yàlla neen Yàlla defal tawfiix ba bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal te muy ab soññee ci ñëpp nag, ndax képp ku ñëw fee nga xamante ni mooy Daaru Salaam dana xam ne que Sëñ Cheikh Ndigal li muy digle ma nga ci mooy liggéey ak jaamu.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Thierno, mën nga def ci waat maa ngi def ma jumaa ji léegi ba tey sëñ Moustapha, sëñ bi ak bis bi ak wàccaay wi, kan moo war a ubbi si jumaa ji?
Si jumaa ji mooy Nurullah.
Waaw koy bay.
Moom mi joxe woon ndigal ñu tabax ko, mu def tegu xeer bi, moom lañu war a jébbal caabi yi. Moom la sëñ Cheikh Ndigal di jébbal caabi yi. Cheikh Ismaïla mi borom bis bi nag, sëñ Cheikh Ndigal de nee na moom tuutalul bis bi.
Moom Cheikh Ismaïla Diouf.
Ndax dina fanaan si maanaam alxames.
Jàmbaar la.
Alxames ci guddi day fanaan si, te nee na ko dinaa ñëw, te ku ma amit dinaa ànd ak moom.
Te moom kat fi mu jaar ak Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké.
Waaw.
Borom ngot ak mbuur ak njàppandal xabaan ak ndookaa. Nga xam ne kenn du sëñ Saliou.
Déedéet.
Cheikh Ismaïla Diouf rek war na sëñ Saliou li mu def ci réew mi nag mat naa seet.
Xam nga Xam nga sëñ Baye Ablaye.
Mat naa càmbar. Waaw.
Woykat ba mu wax ci sëñ Saliou dafa wax ni: Allahu akbar, jaa al xaqu muntasiran fi qutrina bi ibni al qutbi mufridil alami ni ibnun yusaabiqu faaruqu huda umurun fi qawli wa fiili wal ahkaami wa siyami.
Maar ubbil nu téléphone bi teg ko ci sunu kaw, bu gaa yi mënee woote ñu dugg, baax na, bisimilah.
Maanaam Serigne Saliou, maanaam diggante ma Cheikh Ismaïla dafa yéeme. Ndax moom moo ko waxoon bu mi la Sëñ Tuubaa solal sama baay, kaay ma daamine la ko, ma jox la paas nga dem Makka. Sëñ Saliou moo yóbbu Cheikh Ismaïla Makka.
Sëñ Saliou.
Ba mu
moom mi la sama baay jox, kaay ma daaminal la ko.
Daamine la ko.
Kay bàyyi.
Maanaam Serigne Touba nag ni mu sampee yoonu murit, sëñ bi wax na ko léegi, mooy yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba def ko foofu ci Italie, paaka jibul, jaasi jibul, dara dara yënguwul, ndax baada salaati la tazul bil ali wa sahbil udul wa bi jaddidi sabil bila aidan aw alami la sëñ Tuubaa def. Sax Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal ba ñu ñëwee dañoo fekk xeetu séeréer maanaam nekk ci ak jaahiliya, nga xam ni li manqué woon nitu Yàlla, li manqué woon xeet yëpp moo leen manqué woon, mooy nitu Yàlla nekk ci tuuru, maanaam jël soow sotti ci kaw guy yi, maanaam amuñu diine, maanaam fonk ñu daray lislaam. Fa la leen sëñ Cheikh Ndigal fekk ak sëñ Ismaïla, xëy xëy génnee leen ci loola, te paaka génnul mbaram, te ku ne xam na séeréer fit wi mu am ak ni mu ñemee. Waaye mu la woykat ba wax sëñ góor a bay ramamta fil afaaqi maa li seytaane qad nasabat min al xurafaat wa min awzaar. Loolu moo am fu seytaane sampoon mbër, maanaam sëriñ Cheikh Ndigal ak Cheikh Ismaïla simpi nañ ko samp fa mbërum Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Loolu mooy seen mission. Jumaa ji sëñ Moustapha wax na ko, sëñ Thier wax na ko, ci 600 million lañ koy xayma.
Waa numéro baa ngoog suñu kaw, mën nga ku bëgg a wootee ci waa kër sëñ Cheikh Ndigal Sène, mën nga xool numéro bi nga woo nga woonu.
Waaye jumaa ji sëñ Ablaye, maanaam bu fekkoon ne entreprise moo ko liggéey dana mat milliard.
Bu ko entreprise liggéeyoon.
Waaw, dana mat milliard. Nitu Yàlla bu ko Yàlla yenee da koy téeñal. Sëñ Baara jumaa mi tabax jumaa ji, taalibe bi sëñ Cheikh Ndigal la.
Ki tabax jumaa ji.
Te moom moo wax ni moom moo wax ni moom maçon yi tabax ci kër yi la woon.
Ci jumaa sëñ Ismaïla bi ci la ko sëñ Cheikh Ndigal jox jumaa ji mu tabax ko. Sëñ Cheikh Ndigal jox ko jumaa ji, moo ko tabax ak moo takk der yi. Nga xam ni mboolem ñi fiy liggéey, mboolem ñi fiy liggéey ñëpp ay taalibe lañ.
Seen
Nga xam ne entreprise bu jëloon liggéey bi tey war koo liggéey, lañ leen di fay dana xaw a tolloog li ñu def ci jumaa ji.
jam soom kay seen
Ñoom ñu liggéey ko ci seen ñaq ngir lan? Xidma bi nga xamante ne moom la jëmm ji maanaam moo wax léegi. Kon sëñ Cheikh Ndigal daal jëmm la joo xamante ne nii maanaam Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moom moo ko wàccee ngir mu doon sawetaas ci xeetu séeréer mook Cheikh Ismaïla Lo.
Sëñ Cheikh Ngom ba loo ci looy dolli ci loolu bala ñuy tàggoo.
Waaw, Baye Ablaye, sëñ Moustapha jërëjëf, Moustapha Sarr jërëjëf, kàddu yi leer na.
Jërëjëf 20 fan ak
Ku ne ci yéen lim indi mënutoon ñàkk a ñëw, waaye Baye Ablaye Mbaye Peex it lim ci indi ci biir ak suñu sëriñ baax bi di sëñ Ngom, Yàlla du mot a sant la, ndax ku ci nekk rek
Am na ko ne ci ligne bi. Allo allo allo
Waxe seen ah Mbàkke lay ma jeg we.
allo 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 def loolu. Allo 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 dem na dem na dem na. Fay couper sa téléphone.
du ñàkk mu ñëwaat wala keneen ñëwaat.
Waaw,
Waaye de di Baye Ablaye, Yàlla lu mu nam rek day yomb lool, ba da ngay yaakaar daa yomb, fekk yombul, dañ la ko yombalal. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla nee na lu mu bëgg mu am day ne nekkal rek, loolu daal di ne. Waaye li ko suñu Moustapha waxee, suñu askan daa bokkoon ci askan yi nga xam ne ñoo gën a naqaree defar, ndax ni mu ko waxee léegi fitwa, waaye it xam-xam wu ñuul wa, waaye itam ak ñu bëri ca ñoom bañoon diine. Waaye sëñ Cheikh Ndigal daa ne képp koo jox dëgg te joxoo ko doole, ñu lem kook dëggam taxawal lu dul dëgg.
dëgg la.
Moo tax Seexul Xadim bi mu ñëwee, ñu njëkke ko ci moom rek bañ a dem ba ci Nabil Moustapha, maanaam dafa indi dëgg ba noppi, Yàlla boole kook doole, boole kook ahlul badr, boole kook Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, boole kook malaika Jibril, boole kook mboolee seen lu mën a saytu, waaye mboolee seen lu mën a yàq, waaye mboolee seen lu mën a defar. Ba mu taxawal yoonu murit, nit ñu ñuul ñi bañoon tële, buur si bañoon tële, tubaab gi bañoon tële, jinne yi bañoon tële, ba Cheikhul Xadim dem ca kaw, ñëwaat fekkaat ñu ci suuf defar ñëpp. Waaye bi suñu Ismail ne cëppit, askan wi ku ci ne ci lu bëri, ku ci Yàlla dimbalewut da nga ne du ne. Sëñ Cheikh Ndigal lim njëkk a def ci li tax ñëpp xam ne jumaa ji mu taxawal lu war a ne la, mooy képp ku ko yaakaar ñëw ne ko jox naa la sama bopp, xam ya nga doon tuur te boo leen musuta tuur musibaam ngay njëkk a bàyyi, te du la wax ne bàyyi ko te dara du la dal.
Te xam nga dootu la def dara.
Am naa ci xarit boo xam ne da doon yéeg ba ci njomboxtalu seen guy, mu jiital boppam daanu ci suuf te du damm du gaañu. Da doon taxaw seen buntu kër, am xur wu mu tudd nga xam ne 3 kilomètre dox na diggante xur wa ak seen kër, mu leen di wax ñaata nit fa ne ak lan lañ sol.
La ilaha illa.
Demoon na ba ñu jàpp ko, yeewu ko ni ñuy yeewe ab xar, ndax mu génn ci nit ñi dem feneen.
Allo, am na, dafa na am na ko ne ci ligne bi. Allo allo, waaw, baax na, waaw.
Waaye ba baayam demee ci sëñ bi jox ko boppam, njaboot ba ànd ak moom joxe seen bopp, lañ wax sëñ bi ne li ñuy jëkk a jaaxal mooy mbir mi ñu topp ànd ak ñun te mu jaaxal. Sëñ ji tibb suuf jox ko, ne ko ñaan naa ci barke si Ismaila mu tàggook yéen. Ba mu demee def ko ca guy ya, am na ci yoo xam ne da leen ak gor ba sànni leen ca ginnaaw kër ga.
Waaw,
Boobaak tey lu dul julli ak jàpp ak woor amatuñ soxla.
ñu ngi ñuy wax waxtu waa ngi bëgg a jeex. Sëñ Moustapha, looy tàggoo nag ci ndigalal sëñ bi, ndax am nañ ci mbégte te daañu fa ñëw. Waaye sëriñ bi it ci li mu nu wax digganteem ak borom kër gi di Bougane, moo tax xam naa ni bu ma jógee dinaa ci jokkoo ak directeur nu mu war a ñëwee ci Njàmbur Siin, incha Allah bi bu neexee Yàlla daan ci waxtaan. Lan ngay tàggatoo nag ak mbokk yi?
Xanaa Sëñ Ablaye di la sant yow mii, ndax Alxuraan dafa wax ne jaari leen néeg yi ci bunt yi, te fii yow yaa fi suñ buntu, te sa taxawaay nag ci réew mi mënuma wax ne ñëpp rafetlu nañ ko, waaye ñu bari rafetlu nañ ko, mooy sa diggante ak kilifa yi. Sëñ Seex Ndigal sant la bu baax, sant Bugaan ci taxawaayam ci réew mi, di ko éviter it le 28.
Le 28 bu neexee Yàlla Bougane dana ñëw.
Li waraloon tuuti nag mu am bir bu am, ka toog ca kilifa ba moo woote ca ndigalu kilifa ja,
Kay mo ah mooy téléphone fi mu téléphone sëñ bi doon wax.
Dañuy wax ne soo gisee yàpp rek daa am lu dee.
Soo gisee yàpp daa am lu dee.
Su ma toogee ci studio, Sëñ Seex Ndigal def ma baraadu raam.
Waaw.
Munu ma doon dof.
Dëgg la.
Waaye soo gisee ma ñe.